Cheikh Ahmed faju aajo, ñaankatu Yàlla bu mag boo xam ne ci Alxuraan rek lay ñaane sori njabar lool. Yow mi tox te bëgg koo bàyyi, wala say mbir dëgër lool, loo lijjanti du sotti, moo xam fii nga nekk wala bitim réew. Néew kattan da koy saafara ci Alxuraan, wala ngay dund naqaru xol ci sa néegu sëy. Soo bëggee tul wala nga bëgg a listixaarlu say mbir, te sekkere jaaro nag yor na ci bu yéeme ak yeneen yu ma tuddul, wooteel gaaw. Nag lépp ci Alxuraan la koy jëlee, sequt ak njabar dara.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy topp ci King Taalif. Ñu indi leen histoire boo xamante ne bu ama am solo lay doon lool. Ñu ngi lay ñaan nga diglu ko ak sa xel bu baax a baax. Di wax ngeen wéy di abonné ci chaîne YouTube King Taalif tey partager vidéo yi te di ko seem. Kon nag ñu ñëw andi leen histoire. Man nag Yàlla dafa dogal ma doon nit koo xamante ne dama mën a ñaxtu lool. Lépp loo xamante ne awma ko rek damay ñaxtu rek. Te lépp loo xamante ne it gis naa sama morom am ko te awma ko damay ñaxtu di saalit lool. Daanaka su ma rombee oto bu rafet wala ma romb immeuble yu rafet wala ma romb lu rafet loo xamante ne awma ko rek damay saalit daan ne man daal lan moo tee Yàlla defal ma ni mu defal ñii, waaye man daal dafa mel ne Yàlla dama seetaan. Nga xam ne wax yoo xamante ne waxi caalit dëgg laa doon wax. Du Yàlla sax dama xañ alal lool lool, waaye maa ngi am par tuuti. Waaye nag dafa fekk bu ma séenee samay morom ñi am ay milliards, ñi am xaalis bu bari, ñii di dawal ay 4x4 yu neex, damay jàpp ne ñoom ni nu def man noonu rek laa war a def ba am ko. Mooy tax damay fàtte li ma Yàlla defal, daa di teg bët ci li nga xamante ne ñoom moom la ñu am. Loolu daal man moo ma sonal wax dëgg Yàlla. Dafa am bis ma ànd ak sama doom ñu daal di dem hôpital. Ma am sama benn mbokk boo xamante ne dafa tawat lool, ñu ko doon seeti. Waaye nag bi ñu demee ci hôpital bi ñu seet ko, waaye gis nañ foofu façon malade bu nekk, façon tawat ju nekk it gis nañ ko fa. Waaye bi ma àndeek sama doom ñu daal di xool ci hôpital bi ba noppi, ñu daal di génn di dox noonu, génn guñu hôpital bi. Waaye bi ñuy dox ba mu yàgg ci biir hôpital bi, ñu daal di gis kenn koo xamante ne ay beeke la yor, ñu daal di dagg benn tànk bi. Sama doom ji nga xamante ne moom laa àndaloon, nga xam ne xaw naa nekk mag tuuti, mu daal di xool kooku ba mu yàgg, mu ne ma baay. Ma daal di koy wuyu, mu ne ma doo dagg sa tànk bi may ko kee. Ma ne ko yow li ngay wax waxi lum doon, xanaa waxi dof ngay wax, xam nga ne lii ngay wax dëgg mooy waxi xale. Mu ne ma waxuma waxi xale de, daan ne ma kee bu la fayoon ñaata nga jaay ko sa tànk bi. Ma ne ko lum ma mën a fay ci àdduna du tax ma jaay ko sama tànk bi. Sama tànk bi ci laay doxee lépp, su ma ko daggee fan laa jëm? Mu daal di ne ma kon xam nga ne Yàlla am na lum la defal, te lim la defal gëne nga ko ay millions doomu aadama. Ma ne ko loolu mooy lan? Mu ne ma kon xam nga ne Yàlla may na la ay milliards, waaye dala koo may ci geneen anam. Ma ne ko ah. Mu ne ma sa tànk bi yaa ngi xalaatoo koo dagg ak lun la mën a fay ci àdduna. Ma ne ko waaw. Mu ne ma moo ne kee de bu yoroon ay milliards yu dul jeex ñu jaay ko ab tànk dana ko ci àttana def ngir mu mën a doxi. Fekk boobu am na silmaxa guy dégg li ñuy wax. Mu daan ne kooku dey xawma kanade, waaye wax na dëgg de, man day ak a neexoon ma am ay milliards ñu ne ma boo ko joxee di nga mën a gisaat doomu aadama yi di gis li xew ci àdduna bi, kon de ma joxe lépp ngir di gis dong. Mu ne ma yaa ngi dégg kooku di wax? Ma ne ko waaw. Mu ne ma yow kon Yàlla ñaata milliards la la may? Sa yaa ngi di dox ak say tànk, say loxo, say bët, dara mànkiwul, te yow yaa ngi doxi say soxla, say aajo mi ngi faju. Mu ne ko fan dëkk, ñaata nit nga fa dëkkal ñoo xamante ne ñoo la mag fopp te mënuñoo am doom? Ma ne ko waaw. Mu ne ma yow Yàlla mayu la doom, yaa ngi di bànneexu ci man ba foo jëm ànd ak man. Mu ne ma analu tee bàyyi nga xool ci yooyu, waaye yow saa yu ne dama lay dégg ngay ñaxtu rek ak di jàmbat ak di naqarlu. Mu ne ma ñee ñu seeti woon fee dey, su fekkoonte ne ku ci amoon ne milliard ñu ne la nga joxe lépp ngir nga wér génn fii dootoo feebarati, jaral na leen joxe lépp ba mu jeex. Yow nag dangaa feebarut moo tax, wala yii yépp benn dalu la ci, moo tax mënoo xam li la Yàlla defal. Mu ne ma boo yoree fas, xoolal ñi nga xamante ne Yàlla joxu leen aw fas.
Seen tànk bi la leen jox ñuy dox te yow am nga fas woo war. Waaye boo bëggee amu fas di xool ñi Yàlla jox oto wala avion, kon dey doo mos a sant Yàlla. Xoolal ci ñii Yàlla teg lii, suñ jotoon ni nga xamante ne yow mel nga ko, danañ sant Yàlla bu wér. Ma daal di jooy, xam ne dëgg Yàlla rekk moo ko moom. Te gone mën na koo wax, mag mën na koo wax. Jàppoon naa ne gone gu toll nii, rawatina sama doom, du ma wax kàdduy dëgg yii mu ma wax tey. Waaye lépp loo xamante ne maa ngi ko doon ñaxtu ak a wax de, danaa ko tuub bu wér a wér. Sant Yàlla, ndax mosuma bàyyi xel li ma Yàlla defal. Waaye tey jii de, lii ma dégg ak lii ma gis de, bàyyi loo na ma xel bu baax a baax li nga xamante ne moom la ma Yàlla defal. Kon ma lay wax yow doomu aadama bi, su fekkente ne yaa ngi say bët di gis, nekk ak say tànk, yor say loxo, dara jotu la, nga nekk ci jàmm. Doonte yaa ngi wuti wërsëg waaye la nga ca bëgg amoo ko, santal Yàlla te xam ne jox na la lum joxut kenn, jox na la ay milliards, yaa xam ci anam kim la ko joxewul. Na nga ko bàyyi xel bu baax a baax te yaatal ko sa mbokkum jullit, ndax ñuy sant Yàlla te bàyyi foo toll di xarab Yàlla naan Yàlla joxuma nangam. Jërë ngeen jëf.
Cheikh Ahmed Faju Aajo, ñaankatu Yàlla bu mag boo xam ne ci alquran rek lay ñaane sëriñ njabar lool. Yow miy tox te bëgg koo bàyyi, wala say mbir dëgër lool, loo lijjanti du sotti, moo xam fii nga nekk wala bitim réew. Néew kattan da koy saafara ci alquran, wala ngay dund naqaru xol ci sa néegu sëy. Soo bëggee tul wala nga bëgg a listixaarlu say mbir. Te sekkere jaaro nag yor na ci bu yéeme ak yeneen yu ma tuddul, wooteel gaaw. Nag lépp ci alquran la koy jëlee, sequt ak njabar dara.